Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii! Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seet.
Wax di leen siyaar. Tey ñoo ngi fii CNG. Yaakaar naa ne nag CNG ñoo woote woon réunion tey ci combat bi doxoon ci diggante Reug Reug ak Sa Thiès, li waral coow li ak recours bi ci amoon. Jot nañ information bi, ménagère wu Sa Thiès mi ngi ne di père Basirou Babou, ñu koy nuyu di ko ziar. Noonu la ñu nuyoo suñu papa père Pala Diop. Recours bi génn ci, ñu jot ko ci ménagère wu Sa Thiès, mu ne jox nañ victoire mbërëm. Père Max nag mi ngi nii, ci benn kàddu rek laa ko nawee. Am na chute bu am dernier, ñaari chute am na, waaye nag nan bàyyi CNG ak liggéey bi. Mais pour l'instant maa ngi lay seetaan, ñi ngi félicité Reug Reug ba keroog leneen di génn. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar.
Waa fii maa ngi lay fay. Xam nga daa bëri ñuy wax.
Te xamuñu mel ni man.
Te dañ leen a war a fay sax nag ñu noppi. Mais làmb yëfi ñëpp la nag, moo tax ku ne am na ci droit wax xalaatam. Ndax làmb égal coow. Mais bu ñu la dee taataan, ñenn ñi di la déglu, da nga fexe looy wax nga di ko teg ci texte ak di ko teg ci xam-xam ak di ko teg ci dëgg. Moo tax bi coow li bëree, mënuñu ñëw ci làmb, première action ñu ne quatre appuis am na, mais ñu continuer bañ fay jógee, Sa Thiès Reug Reug daan ko, dem jël drapeau ñibbi rek. Yow nga bëgg a yem ci ne Sa Thiès daan na, loolu du xam-xam. Moo tax bu ñu waxee ma ne nañ sukkandiku ci décision arbitre bi baa ñu gis le contraire. Tey nag ni ñu xëyee nii may wax ak yow nii, procès verbal bi, recours bi jot naa ko sama téléphone ne jox nañ ndam li Sa Thiès. Kon ñi ngi félicité Sa Thiès, di encouragé Reug Reug.
Fii nga tegoon li nga doon wax.
Waaw, fii laa ko tegoon, ci xam-xam laa koy teg ak texte ak règlement, parce que Reug Reug bi mu fiy jógee ndam la fi jógee. Kon man munu ma ne Sa Thiès a daan dimanche, waaye tey bi Sa Thiès defee ak staffam ak manager li ko yoon may ban jox ko ndam, maa ngi félicité Sa Thiès, di encouragé Reug Reug.
Mais père, jotul ñu taxaw benn taxaw seetlu, parce que man foofu laa waxe woon. Première site bi am na lu xew, mais loolu ci loxoy CNG lañ koy bàyyi. Pour l'instant man maa ngi félicité Reug Reug ba keroog may gis leneen. Yaakaar naa ne ak réeroo am na ci, parce que presse bu bëri nee nañ félicité Sa Thiès te victoire bi mi ngi ak Reug Reug. Pour l'instant Sa Thiès mi ngi doog am victoire. Nan la ñuy def ba loolu dañ ci làmb?
Waaye li koy dañ mooy ñu dellu ci VAR. Boo tuddee VAR nag, léegi ñu ngi doon waxtaan ak CNG ni ñuy waxtaanee pour dindi fi siège yi, ba xalaat nañ ne ñëpp ànd nañ ci, ndax li ci yëpp d'accord nañ ci pour siège jóge fi. Boobu sax réunion boobu lañ doon réunion, ñu ngi doog a génn ci salle bi. Mais majorité bépp, maanaam bu ñu doonee 198 yëpp d'accord nañ ci ñu dindi siège yi. Kon majorité bi ànd nañ ci loolu, ndaxte siège yi bu demee bay lor, jëlee ko fi moo gën. Ndax Iba Mar ci xeer la ñuy toog, Adrien Senghor ci xeer la ñuy toog, Amitié ci xeer la ñuy toog. Kon nañ delluwaat foofu, moo gën a wóor xale yi. Li tax affaire ba fay jóge fii, xam naa sax ki am defet, mais ñoom dañu am victoire sax di damm siège di sànni. Ki am ndam, ñi nga ànd ak jël siège damm di sànni, xam nga loolu musiba la. Problème bi nag, président Bira nee na buñ delloo ci VAR dafa aram saal buñ ko defee, loolu wax bu yàqu la. Ndax bëre simple bi dañuy dem ci image yi joxe ko, yooyu ay wax bu yàqu la. Déedéet, du yàgg dara. Te dañuy continuer tournoi bi. Kon nañ xaar VAR ak dafa am lum laaj, loolu wax bu yàqu la. Caméra ngi, même téléphone yi mën nañ cee jël ay image. Ndax bëre simple bi sax bu amee yu mel noonu, ci saasi la ñuy joxe ndam pour mise bi mën a dem. Kon jot na pour ñu def loolu, jarul ñu naan xaar. Waxuñu VAR bi am ci football. Ni ñuy def ci bëre simple bi ba amee contesté, nañ valider loolu ci bëre dóor bi. Bu ko defee Sénégal jëm kanam, looluy waxi dëgg.
Macha Allah, Sa Thiès am na victoire. Fan la Sa Thiès jëm?
Non, xam nga làmb moom, waxoon naa ko, nit ñi ñooy wax fooy jëm ak fooy arrière. Ci saa si laa ne woon. Làmb day dox ak ay jéegoom. Mais Sa Thiès ak Reug Reug ñoo yem. Daan ak daanoo ci yem. Ñoom dootuñu wàcc ci làmb. Ndax làmb Dafa am ay ndaanaan yoo xamante ne nii bàyyi nañu. Te dégg nga Modou Lo barki démb bi ñu ko laajee mu ne dafa jot. Bëre naa ñu bëre, maanaam ñu yaatal géew bi ci kaw. Ndax dafa am ay ndaanaan yoo xam ne bàyyi nañ, ñi ci des li leen dese pour ñu bàyyi bëreetul. Kon jot na ku ci mel ni Boy Niang, Ama Baldé, Sa Thiès, Reug Reug ak ñu mel ni ñoom. Fekki ak Siteu, fekki mbër yi ne ci kaw. Kon moo lay wan ne ñoom, xam nga Boy Niang mi ngi daanu ci Tapha Tine.
Waaw.
Kan la jël?
Balla Gaye.
Ba mu fa jógee kum jël?
Daa tegle ñaari défaite, Tapha Tine ak Lac de Guiers.
Parce que ñam waroon a bëre, bëre naag ñoom ba yegg ci kaw, amatul wàcc. Ñoom dafa jot, wane nañ seen preuve ba foog ñu fekk ñi ci kaw. Fi mu ne Sa Thiès mën na am adversaire bu ne ca kaw comme ni ko Reug Reug mën a amee. Maanaam ñoom fi ñu toll ci làmb bokkuñu ci da ngay yéeg ak da ngay wàcc. Ñoom yéeg nañ ba noppi. Non, yéeg nañ, yéeg nañ. Mag ñi foog ñu may leen chance ndax làmb ji moo laaj loolu. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Père Sa Thiès dañu dem open press am, mu wax ci ay kàddoom ba cité sa tur. Yaakaar naa seetaan nga wala say mbokk envoyé
Waaw, seetaan naa ko. Xam nga te ñi mel ni yéen rek ñoo ma ko envoyé. Mais li may leeral rek mooy man noonu laa war a taxawee. Man ñoom ñëpp sama njaboot lañ. Te nit melul ni mu waxee, ni mu jëfee la mel. Man toujours ma ne su ma sañoon ku takk ngemb jariñu. Te loolu laa gëm. Boo seetee ci Covid bi, mel na man maa doon attaqué naan état bëggul làmb. Lan moo taxoon? Kon jeex na. Ba mu métti ay autorités yu bëree bëri. Bu ñu waxee ma ne boo waxee ñu ne musib na danger, l'heure est grave. Ma ne heure bi kay garaawul ci ñoom ndax ñoom weeru dee ñu fayu. Heure bi ci mbër yi la garaaw. Booba lan moo taxoon? C'était juste bëgg ñu ubbi làmb ji pour xale yi mën cee gagné dara di yóbbu seen kër. Looloo taxoon ma doon wax. Kon loolu nag su ma ko dee wax ba ku ci mel ni général bu Malika, noonu la mel ci man. Armée noonu la mel ci man. Ba ci soq soo waxee ñu ne ma père yow da ngay kaasal ñun ñëpp. Kon man loolu moo war a doon sama taxawaay. Am naa écurie, mais man mbër yëpp laa yéene jàmm. Man bu ma sañoon ko takk ngeen ba jariñu. Moo tax Sa Thiès bi waxee loolu ci man bettu ma. Noonu laa mel ak moom, moom laa mel ak Reug Reug, noonu laa mel ak sama écurie bi ma yor, noonu laa mel ak mbër yëpp. Damay dugg ci làmb fii ma wax la dara tey. Mbër mii di bëre ñëw tàll ma ne ma père ñaanal mu jàll, adversaire am ñëw ne ma père ñaanal ma. Waaw, ma ne waaw, ma ñaanal ñëpp. Ndax Yàlla noppi na, man damay ñaan rek, mais ndam ki koy joxe kenn la. Mais c'est juste man li ma gëm mooy man su ma sañoon mbër yëpp jariñu. Man bu ma sañoon ku takk ngemb di nga jariñu, am loo yóbbu sa kër. Man loolu laa gëm te loolu laay dund. Man jàmm laa yéene ñëpp. Waaw, moo tax wax boobu mu wax ci man bettu ma, mais noonu laa mel ak ñëpp nag. Waaw.
Yaakaar naa ne am na solo. Dama lay bàyyi nag nga yeewi jotaay parce que tey moom dama laa xaw a xoj tuuti.
Non, xam nga yow fii sax profité na ci ne ma xam woy juram mënu ma koo rejeté ndax papaam suma mag la woon, doon suma xarit. Ñu seqoon yu bëree bëri. Mbappat mi mu doon tëgg Air Liquide bëre naa fa, moom xam na. Pa moom xam na, moom xam na, moom xam na. Mbappat moom def naa fa lu ne. Serigne Ndiaye doonoon ku baax, doonoon suma mag, doonoon suma xarit. Kon bu doomam di
yëngu sàlloo te woon kenn mënu koo daan ñu wooye la.
Wallaay jarul, dañuy waxandoo rek, ñoom dañuy waxandoo, waaye gars yi xamante nañ. Làmb nag moom da ngay waaru boo ci tolloo, suñuy doom la ñuy laaj liñ fi def, mais ñun loolu wees na. Mais li ma bëgg a wax rek mooy Yàlla Yàlla def ci réew mi jàmm. Te it waxtaan nañ ba tënk ne xalaat nañu ne chaise yi dinañ ko fi génnee.
Wax dëgg Yàlla, bàyyi amateur bi.
Ndax voilà, bu ko defee day gën a yaatu, place yi day gën a yaatu. Xale bu ñu amul luñ damm ak lu ñuy sànni, kenn du sànni. Siteu dagg nañ ko 500 000 contre Papa Sow. Gars yi def nañ solution bu ne parce que di damm di defaraat, mais ginnaaw ma ngay yàqu, kaw si yaa ngay yàqu, vis yi koy téye ma ngay foire. Su demee nag fi ngay toog dem ba mën a lor, mais nañ ko fi dindee. Xam nga chaise yi bu jógee ci kaw, xoola feer yi mu àndal. Kii mën na lor. Waaw, ginnaaw ba nag majorité bi ànd nañ ci, danañ jël rapport bi yóbbu ko ministère. Teewul mën nañ jël loo xam ne dañ ko def couleur yi ñu peinture ko. Mu am couleur ba mu amoon, vert, jaune ak rouge bi. Loolu day rafet. Bu ko defee Sénégal jëm kanam. Yàlla Yàlla def ci réew mi jàmm. Yéen mënu ma leen a bañal dara ndax ay jàmbaar ngay, rawatina yar gi, yow da ngaa yaru.
Jërëjëf.
Baax na, jërëjëf fii.
Jërëjëf père.
Jaajëf.
Gaston Production.
Le Don King de l'arène, le sauveur de la lutte sénégalaise, dikkaat na ak ñun ci beneen affiche, affiche bu nar a doy waar, diggante Reug Reug ak Sa Thiès. Hey, combat de l'enfer, combat de l'année, muy am ce dimanche 5 mars 2023 ci arène nationale. 5 mars la ñu wax deex. Est-ce que combat bi duñ ko bëree planète Mars ndax coow li ci nekk? Combat bi, le combat de tous les dangers, diggante Sa Thiès ak Reug Reug. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ci nekk xaalisu lamb lañ liggéeyante. Reug Reug mu Alaaji Papa Kan, moom mi nga xam ni champion la ca MMA, waaye tamit lutte simple champion la ca, lutte avec frappe champion la ca. Waaye ki nga xam ne moo di Sa Thiès, kookoy doomi Double Less, di rakk ci Balla Gaye. Ndaw combat bu doy waar lii! Production ànd ak Makan Mbeng daal di koy delloo ministre des sports, mu di monsieur Yankhoba Diattara. Neex mooy dañ ñu koy may en direct fii ci Sénégal. Ansor bu mag bee def loolu, mu di 1xBet. Bu dee bitim réew nag, pay-per-view lañ koy seet.